Salaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal, salaamaaleykum wa rahmatullah waa diaspora bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di nuyu bu baax a baax suñu mbokk internet yi tamit, di leen ziar, di ñaanal suñu kilifa diine yi ñoom ñëpp rek, rawatina fi nga xamante ni tey fi lañ nekk muy Cambérène. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, di sàkku tamit ci ñoom ñaan, di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpital yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw tamit, yal na Yàlla génne leen ci jàmm ak salaam bañ dellu siwaat ci seen njaboot. Xam ngeen ko, chaque jour dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy lamb Sénégal diaspora. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy biir Cambérène, ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy Baye Ndiaga wala boog Ndiaga Euro. Ndeysaan, mu def fi lu rëy, daal di fiy bëree dimanche passé rek. Xam moom Baye Ndiaga, nuyu naa la bu baax, ziar la.
Maa lay fay. Ginnaaw ba ma sante Yàlla, di julli si Yonent bi, xam nga maa ngi sant samay waajur, sama yaay fu mu tëdd Yàlla na ko gënal fi mu jógee, sama papa Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam mu fekkee samay njariñ, waaw.
Acca, comme ni ñu leen ko waxee rek, lamb Sénégal diaspora, xam naa saa su ne na dama ci daan ànd ak sama naataango Baye Mor, waaye moom it daa ne ci leneen. Incha Allahu rabbi, beneen émission da ngeen ñuy gis rek ñu dal di def duo comme ni ñu koy defee chaque jour, ndax miin ngeen ko ci ñun. Moo tax saa su ne dina ci ñëw. Baye Ndiaga, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, tey ñu fekk si la fi nga xamante ni moom mooy Cambérène. Ndax Cambérène mooy sa cosaan wala?
Waaw, xam nga Cambérène mooy sama cosaan. Fi laa juddoo, fi laa yaroo, man xaw ma leneen lu dul Cambérène. Dëgg rek moo neex.
Fi nga yaroo.
Yaroo, waaw.
Baye Ndiaga, ban année nga judd?
Man maa ngi juddu le 26 décembre 1999.
1999. Baye Ndiaga, su ma juumul xale nga, lan moo la dugal ci làmb?
Waaw, làmb man xam nga lenn rek moo si dugal, sama maa ko opté, maa ko bëgg, du leneen.
Lan moo waral opté bi ak bëgg-bëgg bi?
Ginnaaw dama topp sama grand frère Bébé Bismi, xam nga nekk champion bu mag, di ko ñaanal combat am jëm, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy. Dama daa ànd ak moom, xam nga chaque jour entraînement, saa yi ma liggéey wàcc maa ngi si ginnaawam. Dem ba affaire bi nekk don si man quoi, xam nga ma dugg si, mais du leneen, làmb xaay dugalu ma si.
Est-ce que Baye Ndiaga dafa mbapat?
Man def naa mbapat, mbapat naa. Waaw, mais 2 ans yi si ginnaaw yëpp bëreewu ma.
2 ans yi si ginnaaw bëreewoo.
Waaw, 2 ans yi si ginnaaw yëpp bëreewu ma.
Lan moo waral bëreewoo?
Parce que xam nga liggéey boobu ma xawoon koñe te instant yooyu noonu man ma woon mbapat. Waaw.
Moo tax bëreewoo.
Moo tax bëreewu ma.
Acca, balaa ñuy ñëw ci li la koñe woon muy liggéey, Baye Ndiaga ban année la dugg ci li nga xamante ne moom mooy làmb ji?
Man mbapat wala arène?
Mbapat, arène, lépp.
Man ba may am ay 15 ans, ba ma nekk booy maa ngi bëre mbapat.
Yaa ngi bëre mbapat.
Waaw.
Ñaata drapeau mbapat la?
Ma instant jël naa drapeau boo xamante ne ñu ngi nekkoon biir dëkk Pap kon ñoom Pap Cambérène. Jël naa terrain Sénélec drapeau. Jël naa fi coupe, demoon naa ba Géejawaay. Xam nga fu ma daanee mbër bi asalem bi Géejawaay bi ki ma daan nii àdduna, di ko nuyu au passage. Am naa fa victoire si koñam mbapat. Man benn defet laa mos am mbapat. Maa ngi koy sant Yàlla bu baax, waaw.
Am na solo. Ban année nga dugg ci li nga xamante ni moom mooy bëre dóor?
Bëre dóor maa ngi si dugg 2020.
2020 bi.
2020 bi passé laa dugg si, xam nga maa ngi doon entraîné mais amaguma woon licence quoi. Amoon licence.
Aja, macha Allah, dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy seen écurie. Ban écurie la Baye Ndiaga nekk?
Man maa ngi sokkee ko écurie Jàmbaar Académie.
Jàmbaar Académie.
Waaw, fa laa sokkee ko, topp sama ginnaaw mag Bébé Bismi. Waaw, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam mu seddu guy, ku sonn si man la. Père Ba mooy seen président. Waaw, Père Ba.
Kan mooy entraîneur?
La toog.
Ah, ok.
Waaw.
Acca, léegi yan leader ñoo nekk ci li nga xamante ni nii ñoom ñooy seen écurie bi?
Leader foofu bëri na ay champion. Maa ngi nuyu sama grand dame seen ku ma bëgg la, ay ñëw sama grand kukuma, ñu mbër yu ma bëgg la, xam nga di nuyu Sam sama copain ñu dëkk Parcelle. Xam nga foofu am na ay franc ñu ngi fa, ñoom Papa Sow ngi fa, xam nga ñoom Gora Sock, gaa yëpp a ngi fa.
Ñoom ñooy leader yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci écurie bi.
Bébé Bismi leader la, waaw.
Acca, kon daa mel ni dañuy daal di génn ci écurie ñëw ci leneen. Ñu gis la nga bëree dimanche bi passé, indi mbooloo mu takku, macha Allah. Ma laaj la nga ne ma sama premier combat la, mu indi leen mbooloo mu toll noonu. Mbooloo mi fan la jógee?
Mbooloo bi fu mu jógee, maa ngi sant Yàlla bu wér a wér a wér. Lépp xam nga Yàlla suñu boroom la, di ko doole, di ko sant chaque jour, saa yi ma jullee maa ngi koy sant. Mbooloo mi fu ma toppee dama yàgg bëre mbapat te gars yi xamoon ma. Gars yi dañ may gis nii teg ma benn français nii quoi, mais xam nga boo dëkkee si benn lieu da ngay ñëw joxe respect bi, nuyu ñëpp, xam nga foo romb nuyoo fa. Xam nga gars yi nag loolu moo leen jaaxal si man. Ba ma duggee si làmb nag ñëpp wuy si ma, parce que dama am yar, dan ma yar te ñëpp laa yemale, waaw, te du ma tooñ.
Moom mbër mi daa mel ni moom ay question am sax day répondre te ñëwaguma. Da ngaa am yar boobu dinaa ci ñëw, ndax da nga am li nga xamante ni moom mooy fans club wala déet?
Non, instant yi nii ubbi sama gars yi ubbi nañ groupe, ubbi nañ groupe, waaw, ñu ngi préparé dafa fans club bu mag.
Waaw, Ndiaga Euro kase.
Ndiaga Euro ba tey damay dal di dellu si sax ci li nga xamante ni mooy sama question, turu Ndiaga Euro bi fan la jógee? Ndax su ma juumul da nga amoon tur, ñu dégg jékki-jékki dégg nga daal di koy wëlbati tudd Ndiaga Euro.
Maa ngi doon tuddee sama bopp Ndiaga Boy Niang Dégol. Mooy sama idole.
Nekkoon Boy Niang numéro 2.
Boy Niang sama idole la.
Lan moo waral nga dindi Boy Niang Ndiaga Euro?
Dama ko bëggoon. Boy Niang non, sama benn grand maa ngi koy nuyoo passage was, maa ngi koy nuyu bu baax Kunteg, maa ngi koy nuyu was. Xam nga dañ dem contact ba pare, xam nga gars yi ñu utal ma combat, ñu ne nan la war a tuddee, xam nga yaa ngi si làmba ji, nga ne looy ma jox baax na. Après ñu ne ma nan la jox Ndiaga Euro.
Lan moo waral maintenir Boy Niang, ñuy delloo si la indi la Ndiaga Euro?
Parce que xam nga fu ma dëgg la quoi, gars yi ñoon seen ginnaaw rek laay nekk, lu ma wax rek loolu laa war a def.
Seen ginnaaw nga tudde Ndiaga Euro sa bopp, Ndiaga Euro.
Ndiaga Euro bu mag bi.
Ndaanaan la.
Ndiaga Euro ndaanaan la, maa ngi koy nuyu au passage. Ndiaga Euro maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax.
Léegi yaa ngi gisanteeg Ndiaga Euro wala Ndiaga Euro daa jàpp ci combat?
Ndiaga Euro mu ngi may woo bu baax a baax a baax. Ndiaga Euro mu ngi may woo téléphone, xam nga sànq rek woo na ma.
Sànq woo
Maa ngi koy béggee, xaalis bu bëri la ma jox.
Làmb ji dañ laa fay waaye dangaa fere 1 million.
Man làmba ji 100 000 lan ma fay, du ma ko nëbb.
1 million.
1 million ak lu teg fay naa ko laa la wax. 1 million laa la wax, def naa ko si làmba ji.
Fu mu jugee?
1 million ak lu teg.
Casamance ak dégg naa fu ne dem nga fa te premier combat rek.
Dégg nga ma def fi mu laa sax dugg naa fa. Joal, Fadiouth, maa leen nuyu, maa ngi nuyu waa Fatick, xam nga di nuyu waa Touba, di nuyu waa Kaolack, xam nga damay nuyoo, di nuyu waa Gambie. Waa Gambie aw ma seen fay tamit. Maa ngi nuyu sama grand Tako, jàpp na si làmba ji bu baax.
Gambie sax dem nga fa.
Tako maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax, sama grand bu baax bi. Xam nga dégg naa Gambie.
Ci premier combat
Diofior yëpp dugg naa fa. Ba pare gu ma nag.
Foo jëm?
Man fu ma jëm ñëpp xam nan ka. Man booy fi nekk di balballu.
Ndiaga, waxuma booy yi fi nekk, da ngay jàkkaarloog booy yi direct, jàkkaarloog cameraman bi direct.
Ma wax la dara, booy fi nekk di balballu.
Ne booy yi fi nekk di balballu, kan ak kan a fi ne di balballu?
Ñu dem VAR, ñu dem VAR laa nga ma ne booy fi nekk di balballu, nan ma si jox benn par benn.
Kan ak kan?
Ma corriger leen.
Adversaire ñu xool.
Laurent Ndiago. Nekkoo Ndiago de.
Diis na ci yow.
Da ngay Ndiago Ndiagolu.
Diis na ci Daa diis ci yow, Ndiaga, benn combat nga amagum, defal.
Man Ndiaga Euro maay wax ak yow. May ma ma ñëw yow Laurent Ndiago, nekkoo Ndiago, da ngay Ndiago Ndiagolu, man maa la gën a nekk Ndiago fuuf. Ak ku Ndiago di nga fuuf yow, xamoo ma sax bilaay yow ma la jàppee xam lépp dëgg la. Nga ma jox tey Bou Siteu bu ma nee sama avance na nga jël.
Ndiaga.
Waaw, man bàyyi ma fi kenn. Liss Ndiago boo ñëwee sax ma jël la.
Ndiaga, est-ce que doo teey?
Déggoo ma de, man damay wax sama kii quoi, sama palmarès mu bëri fa booy fi nekk di balbal di bëri lu bëri wax na ma jox.
Palmarès soriwul di benn combat nga amagum naan sama palmarès.
Benn combat Laurent Ndiago, benn combat la am taxaw fi di mbel mbeli. Man la Ndiaga Euro rakku Bébé Bismi. Waaw.
Sa mag du ndaanaan.
Déggoo ma de, Bébé Bismi, Bébé Bismi, man la Ndiaga Euro rakku Bébé Bismi, ndaanaan kulu dee ndaanaan, kooku moo dàq bëri si làmba ji. Tolof tolof bu ñëwee xam nga mooy loolu noonu. Di wax ak tamit xam nga Baba Jaxal, keroog maa ngi dégg si émission bi ngay wax la neex, yow doo dara.
Baba Jaxal, Baba Bàyyi koog Bébé Bismi.
Mais Baba Jaxal yow lamba boolewu de. Baba Jaxal lamba boolewu ko ak Bébé Bismi, yow loolu noonu war ngeen ko xam. Baba Jaxal cinq victoire la fi am, benn défaite, xamul dara.
Du moog yow. Bàyyi koog Bébé Bismi.
Baba Jaxal incha allahu rabbi si kàttanu Yàlla bu la neexee ba nga xaar ba Bébé Bismi daan la, ma jël la daan la.
Nga laaj say morom. Nga jël gan daan ko.
Baba Jaxal.
Ndiaga, est-ce que doo xaar say morom?
Man samay morom déggoo ma de. Lamba ji amatul morom.
Morom ñoom.
Xam nga lamba ji lan la? Lamba ji gars yi supporter lay bëree, te maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ndiaga.
Di nuyu sama mbër waa Cambérène yëpp, xam nga ay Valdo ñoom Fideliru, maa leen nuyu papa bu ndaw, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Xam nga fils de Alima, ñoom Saara gaa yëpp, Talfa Góora Ñang, ah ñëpp maa leen di ñaan Yàlla may leen ndam bu seddu guy si kàttan Yàlla. Valdo tamit Yàlla na ko Yàlla may ndam, fils de Lirou xam nga tamit Yàlla na Yàlla taxaw may leen ndam ñëpp.
Des na de, est-ce que doo bàyyi waa Cambérène?
Non, dama leen béggee rek.
Non, di nga leen bëggee soo paree.
Man aw ma seen fay waa Cambérène, maire yi ñëpp a génn. Jour may de stade dama doon jooy sax sama maam ba may ñaanal.
Mel ni tamit damay janoowaat ak Ndiaga Euro ndeysaan, ginnaaw bi mu waxee fi mu jaar ci mbapat ak li mu def lépp, comme ni ko Baye Mor di waxee saa su ne rek, dañuy dem première partie waaye dañuy ñëwee ci li nga xamante ni moom mooy deuxième partie bi. Ndiaga, nga daal di encaissé sa premier combat. Su ma jumul lamb ji Fallou Ndiaye moo ko tudd.
Fallou Ndiaye.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Ndiaye production, ki nga xamante ni moom mooy Amdi Moustapha Bamba El Capo, ñoom suñuy xarit lañ, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, ñoom it di leen ziar, naa leen macha Allah. Li may wax rek, foog naa promoteur bu fi tëgg événement mu rëy, waaye ñoom it bu mu wootee mu rëy. Ndiaga, sa premier combat ñu daal di lay jox mbër, nga xëy rek benn jour rek dem entraînement, ñu ne la Ndiaga da nga am combat.
Waaw, loolu maa ngi siy ñëwaat. Xam nga maa ngi nekkoon samay entraînement nag, maa ngi woon samay entraînement ba ñëwee, xam nga ñu ne ma utal am nga combat.
Kan moo dox combat bi, Ndiaga?
Sama benn manager bu naan Matar Ndiaye.
Moo dox combat
Moo dox combat bi.
Man ne ma am naa combat, xam nga jëlew ma dara, dama ko jàppee comme combat yi ma daan bëre mbapat rek de.
Xam nga arène du mbapat.
Arène du mbapat, mais Yàlla xam ne bu may jël combat xalaatuma si ay coups, xalaatuma si xala laa xalaat. Liggéey mooy daan nit.
Lan moo waral xalaatoo ay coup? Da nga xamoon adversaire bi nga doon bëreel wala?
Adversaire non, dan ma woone ma dajale ak adversaire, ma dem ba si moom. Jour bu ma ko gisee, barki Seydina Mouhamed laa xam ne adversaire bi billaahi su ma ko jàppee ni laa koy daan.
Fan ngeen dajee ak adversaire bi?
Dama xamoon kii ñaar ñaar laa ko doon daanee, tuur ak dóor caxawal.
Foo ko xamee? Da ngeen a yàgg a bëre.
Ba ma ko gisee laa xam.
Lan moo waral nga xam ko? Da nga yàgg bëre ak moom mbapat wala da nga toog TikTok wala da nga dugg YouTube seetaan ay combat wala?
Xaw ma ko sax. Kooku musul bëre. Te maa ngi koy ñaanal tamit bu amee tey làmb, Yàlla ko Yàlla may ndam.
Yéen ñaare yal na ko Yàlla may ndam. Acca dañuy ñëw nga daal di def làmb. Foog naa ku ne làmb ne séance, ku ne làmb ne entraînement. Ñaata séance nga daan def, Ndiaga, par jour?
Man ba may jël làmba ji, jël naa si 2 mois.
Jël nga ci 2 mois.
Waaw, ba pare nekk si koor, maa ngi doon woor, woor naa lépp.
Ñaata séance nga daan def avant combat, avant ngay jël combat bi?
Avant combat bi damay ñëw si koor gi. Xam nga mu ko jël rek dugg si koor.
Ok, da nga ko jël
Ma ko jël 2 jours dugg si koor. Mais man ba nekkee si koor gi, man moo entraîné ñaari séance, maa ngi doon dóor benn séance.
benn séance bi. Foo ko doon dóoree?
Waaw, maaro bi si géej gi ak samay grand rek Valdo.
Géej nga doon def fajar gi wala après ndogu?
Non, dañuy dog rek dugg maaro bi, dóor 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 ba ay, xam nga dañuy dugg 8 heures ba ay 23 heures, gars yi pare dugg.
Gaa yi pare génn.
Waaw.
Après bi koor gi jeexee nga continuer benn séance.
Bu koor gi jeexee maa ngi doon dóor trois séances.
Foo daan defee trois séances yi?
Damay xëy dem saal fajar, jóge saal 3 heures, 4 heures maa ngi dem dinya chargé, jël oto dem iki entraîné ji, dem contact.
Dem entraînement dem contact, muy trois séances par jour.
Waaw, trois séances par jour.
Lan moo waral nga daan def deux, jékki-jékki di def trois?
Dimanche laa doon entraîné, waaw.
Lu waral nga daan def deux, jékki-jékki dem def trois?
Non, moo xam ne dama doon woor te booy ma doon bëreel njaago la, woorul.
Mu waral nga yokk dem def trois.
Moo tax ma waral ma kii woorul. Xam nga àdduna ba ma jël làmb mu naan na nga woor de di ma mbalak.
Ndeysaan, nga daal di jël làmb ji.
Bilaay.
Waaye duñ ñëw ci ni nga ko daanee, duñu ñëw biir stade, waaye dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy préparation bi ci fi nga xamante ni mooy gox bi nga dëkk, muy Cambérène. Wax naa ko sànq, macha Allah, mbooloo nga indi, mbooloo nga yóbbu stade. Lan moo waral mbooloo mi Cambérène gépp génn?
Mbooloo bi, waaw. Man avant tout maa ngi nuyu, xam nga ñu ma téye samay bagage. Xam nga di nuyu papa cumbukaay, papa sama mag la.
Ci mikaay yi ah. Ok, kon am nañu ko téye.
Waaw, maa ngi nuyu Cëfur, di nuyu Njarka borom Yoof, xam nga Cëfur Njaay.
Seen tur yaa ngi xaw a diis de, turu cumukaay baa ngi dem de.
Xam nga ah? Maa ngi nuyu Caaw, xam nga maa leen tudd ko ay ñoom papa, ay ñoom Cëfur, xam nga ay ñoom Daawda, ñoom waa jàkkaarloo moom aw ma seen fay moom.
Est-ce que gars yi bu ñu xamee ñi téye sa turu cumukaay tamit duñ ci gaaw a téye wala gëmoo loo?
Waaw. Kenn moo ko xam.
Ah, xam nañ ko kay ndax yaa ngi nuyoo.
Làmb entraînement la, làmb entraînement kese la. Maa leen nuyu au passage. Waaw, ñoom caks gaa yëpp bàyyiwuma kenn.
Ndeysaan,
Bisi moom xam nga moo gën sonn sama combat, billaay wallaay. Te Yàlla ngay fay xolam, xam naa ko.
ndeysaan.
Mi ngi entraîné lu metti.
Fan nga waajale li nga xamante ne moom mooy sa combat? Fan nga
Sama combat maa ngi koy wàcc waa Cambérène. Man maire yi ba may jóge fii dama jooy.
Cambérène nga ngemboo.
Cambérène laa ngemboo. Maire yi ñëpp dar ma. Bilaa ma ne xale bu ndaw, xam nga ne dama respecté ñëpp nag, yar moo la man may lu ne. Loolu moom gëm naa ko ndax keroog laa ko gëm. Nga woote ñu wuyu si la yombul. Maa ngi koy sant encore Yàlla suñu boroom. Te man nag dama la bëgg wax xamal leen lu ndaw. Sama yaay dafa liggéey. Waaw, daa sonn sunu kër te man xam nga xam naa Yàlla dina ma jàppale.
Macha Allah, yaa ji sonn, Yàlla na nga jariñu. Waaye dañuy ñëw nag li nga xamante ni mooy daj dëpp gi, muy biir stade.
Waaw.
Nga dugg stade summeku, war a bëre, tourné foo tourné tribune, mbooloo wër la. Lan nga yëg ak loo sentir ci jour boobu?
Waaw, parce que jour boobu ba ma dugg si stade rek musu, waaw, musuma, xam nga, mais man naa ma xamal la dara, ma daan taxaw sax sama néeg jeg si yàgg naa nii.
Ci ku mës a dugg stade, mësoo summeku pour bëre.
Xam nga billaay walaay taxaw jeg si yàgg taxaw si seetu bi di déplacement, xam di mel ni maa mel ni Yàlla xam ne mel ni maa ngi arène ba te bëriwuma arène, xalaatuma woon te bëri arène ba, billaay walaay xalaatuma ko woon.
Non, xam nga taxaw ci sa néeg def ay mouvement bokkul ak nekk ci stade, coow li di riir, dëkk bi di riir.
Maa ngi taxaw sama néeg di fo nii di fowantu.
Est-ce que mbër yi duñ la def comédien tamit wala mbëru TikTok?
Non, mbiru TikTok ba tey bu neexee.
Mbëru TikTok dafa xew te daa mel ni gars yi mbëru TikTok lañ la ñëwee de.
Ah, man de ku xam ne ma bëree xool lu ma ñëwee stade indi sama support, xam nga man du mbëru TikTok, mbëru TikTok.
Doo mbëru TikTok. Aca nga ñëw ci fi nga xamante ni moom mooy stade, sumeeku war a jàkkaarloo.
Stade waaw ba ma dugg see, xam nga ba sumeeku avant tout sax maa ngi dégg sama fu ma tegoon sama cumbukaay si ginnaaw, waaw booy bii moom kii ndaw na rek ba kan du ko, ma ne leen ma noppi rek. Booy ma ne leen nii bu kenn wax buñ bëree pare dama bëree. Xam nga ba may dem supporter di mbër yu ma daroon sax ñu ma naan gis nga lu mu fi indi, mais man sama conscience tranquille rek laa doon doxalee. Man xam naa ne Yàlla xam na ne kii su ma ko suñu jàppante woon mag moom la ma jeex.
Conscience. Est-ce que tamit benn sëriñ ñëw la bu ngeen jàppantee làmb ji jeex, ndax amoon nga confiance bu rëy ci làmb ji tamit de?
Bu gën a dee sama sëriñ nee na ma génnal 2000, ma ne ko génnu ma. Parce que xam nga tax ma ne génnu ma, man du ma indi mbooloo bu rëy.
Ndax génn.
Barke alxuraanu karim, du ma indi mbooloo bu rëy. Yaa ngi dégg? Ma war a taxaw bëre daan, naan maa ngi reculer ginnaaw ñu may avertir.
Dangaa indi mbooloo mu rëy war a taxaw bëre daan, bëree nga public dal di daan.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi sóoraale beneen yoon booy bëree public?
Yàlla xam na ne mosuma bëre public. Xam nga su ma doon bëre public, man tiituma mbooloo.
Parce que dangaa bëree public nag ndax dangaa sóoraale mbooloo mi nga indi.
Xam nga la laa doon xalaat sama àdduna? Man naa daan kii ubbee làmba, man xalaatu ma woon sax mbooloo mi.
Est-ce que yaa ngi doon xalaat buñ la daanee nooy def mbooloo mi?
Man buñ ma daanoon ma bàyyi làmb jour boobu, ma bàyyiwoon, ma bàyyi si jaaree fa bàyyiwaat.
Buñ la daanoon nga bàyyi làmb. Acca préparation bi, làmb ji, ban daan bi, foo jëlee kii bi, ban mbër loo ko jox ci gaay yi?
Waaw waaw, bëree Bébé Bismi rek topp ko rek.
Ndeysaan, Bébé Bismi lépp lépp daal moo combat bi.
Waaw, mais làmb sama don la, sama fii la nekk. Làmba loog laa, man dama daan bëree.
Acca làmbaloog nga, merci beaucoup, dinañ ci ñëw ndax ku ne làmbaloog ne famille buy bëree.
Waaw.
Fan nga doon ne bëree bi, ci say nijaay la, côté yaay wala côté papa daa am kuy bëree?
Non non, seen famille amul ku siy bëre, parce que man dama yàgg suivre làmb, mu nekk sama deret.
A léegi lu la war a def làmbaloog ba mu nekk ci sa deret? Déedéet, kon nekk ci sa deret.
Tey jii nii premier bi may liggéey nii sama deret lan, dama ko suivre.
Daa mel ni mbër mi am na métier de.
Bañ am métier.
Mbër plombier ngay liggéey,
Kuy mbër yëpp laay waxal, képp ku takk ngemb di bëre, amal foo jàpp ba pare.
demal wuti liggéey ndax làmb.
Làmb xam nga dafa tëree di quoi. Waaw, lancé loolu.
Acca message bu fort booy jox gaay yi bala ngaa tàggatoo.
Man avant tout non, damay nuyoo ba pare, ñu ma jàppale si làmb ji dafa bëri. Làmb ji ay millions laa.
Waa Njaga Euro mi du ngeen wax ak Njaga li nga sant lépp sànq nag.
Sant guma ñu ma, man sama waa famille waa États-Unis sant guma leen sax.
Njaga sant te tàggatoo.
Waaw, man ma avant tout maa ngi gërëm sama maam bu nekk kër ga, di gërëm sama bàjjen ami, di gërëm sama tante yi, tante kat yi, tante Sali, xam nga ñëpp maa leen di nuyu. Di gërëm waa États-Unis, sama mag li waa Samba, victoire bi moom laa ko may. Di nuyu sama rak, sama frère Pape Matar, maa ngi koy nuyu au passage, Aliou Ran Seydi, xam nga Pape Ali, di nuyu tamit xam nga Papa Mbaye, Papa Pape, sama papa Ndion.
Njaga xanaa réew mépp la jàppale.
Man waa États-Unis ñoo ma jàppale, sama waa famille, yàlla na leen yàlla fay.
Njaga daa mel dañ laa ngemboon.
Waa New York. Non, gars yi ngemb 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 fan la yem, xam nga fan la yem?
Loolu non, du question ngeew, comme que waa États-Unis nga samp nga sant kay, daa mel dañ laa ngemb.
Ngemb si biir, mais boo la ngembee te entraîné woo, koy daan, koy daan.
Ngemb lay indi xar ga fu la de, ndax fi nga dem fépp moom ku ñu ngemb rek a fay dem.
Waaw, xam nga di nuyu sama mag Libaas Fall, di ko gërëm, di nuyu Njin Aan, sama tante Rama Daaf di maire, maa ngi koy nuyu au passage, jàppale si làmba ji. Di nuyu monsieur le maire Dun Paate, xam nga ngi jàppale jeunes yëpp, ñu ngi defar dëkk bi. Di nuyu waa Cambérène, waa Cambérène moom xam nga chaque jour kenn amu seen fay, loo woote ñu wuyu si la si quoi, jàppale la rek. Waa koñ bi maa ngi leen di gërëm, yaa maam xam nga maa ngi koy gërëm, di gërëm monsieur xa mu tuddati Gazu, père Gazu, xam nga di gërëm sama waa famille, waa Ngomeen, waa Sambeen, xam nga di gërëm waa dëkk bi yëpp. Man bàyyi ma kenn daal, képp ko xamante ne bëgg nga ma, man bëgg naa la, ku ma bañ tamit man bëgg naa, bañu ma kenn, loolu yàlla moo ko def si man.
Ndeysaan, loolooy mbër.
Waaw, tamit xam nga di ñaan yàlla tamit, xam nga fu ma teg sama bët yàlla na si yàlla mottali lépp, may ma ndam ay ndami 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 ndam si barke maam Seydi.
Promoteur yi dellu si ne sa combat kan la ñuy dox?
Waaw, non, ñu ngi dox sama combat, mais amaguma adversaire nii.
Amago adversaire.
Waaw, mais ñu ngi wut combat.
Daa mel ne xale yi danga non wax ñu ñu soxla ñëwal ci ñi nga soxla.
Man ñi ma soxla kay, man xam nga nee naa nan ma jox gars yi ma corriger leen benn par benn.
Gars yi yaay tudd seen tur de, man duma tudd turu gars yi.
Képp ku nu amal bor kam, képp ku amal bor waa Cambérène, kàttanu yàlla incha allah rabbi, jàppal na lépp dinaa ko fayu.
Yow mi acca waxal ñi nga soxla, jàkkaar lool ak ñoom ci caméra bi, ñu ngi lay seetaan, ñoom ñëppay ñëw.
Man nii, man jeune bii, man ñi ma soxla. Waaw, man de Laurent Ndiago, jëlal sama avance, maa ngi lay nuyu au passage.
Xam nga tax nga bëgg Laurent jël sa njaago sa combat sànq ba tey yaa ngi naan Laurent jëlal sama avance, luy sa diggante ak Laurent lan la?
Laurent, maa ngi lay nuyu. Laurent champion la, ma xam ne champion la, tax ma bëgg sa avance, ma xam ne buñ bëree maa moom gars yi pay kontaan.
Làmb ju neex lay doon.
Ku ko tëgg di nga di ku ko tëgg di nga kontaan, te dina nekk meilleur combat yaa ma gën a xam ci saison bi.
Acca promoteur yaa ngi lay déglu.
Waaw, Laurent Ndiago, xam nga Siteu bu Ngor, waaw, buñ ma ko joxee ma jël ko.
Ginnaaw mbër yi fi lim ñoon ñëpp bëgg a bëre ñoom, kan nga bëgg mu tëgg sa combat?
Ak Bour man Fallou Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Fallou Ndiaye nuyu nga ko de, te Fallou Ndiaye dong du promoteur
Fallou Ndiaye dama koy nuyuwaat, Fallou Ndiaye dama koy nuyuwaat, promoteur maa ngi lay nuyu, moom moo tax ma mel nii ah, moo fi jaar de, maa ngi koy sante yàlla te du ma ko fàtte.
moo tëgg sa combat. Acca kon mi ngi noonu, ne mi ngi nuyu Fallou Ndiaye, waaye duñu fàtte benn yoon tamit petit promoteur ndeysaan, moom mi nga xamante ne taxawal na combat yu mag macha allah, waaye duñu fàtte benn yoon tamit Jam Production ak promoteur yu ndaw yi ci biir yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar.
Waaw.
Ay ñoom Jamaïcain leen nuyu.
Promoteur bu gàtt la jarta nuyu tàggatoo.
Jamaïcain a leen nuyu ñoom ñëpp. Waaw, Père Gaston maa ngi koy béggee. Luc Nicolas xam nga maa ngi koy béggee bu baax baax, sama waay la. Waaw, Luc Nicolas promoteur nag laa wax de, sama waay la, koy béggee bu baax a baax, jàpp si affaire bu baax a baax a baax. Waaw.
Looy tàggatoo?
Man waa lu may tàggatoo, xam nga, di leen gërëm, xam nga, waa Sénégal diaspora, xam nga, maa ngi leen di béggee bu baax a baax. Yéen a ngi def liggéey bu, xam nga, bu am solo. Bilaay bu leen neexoon ngeen ne seenu site lañ yor, du seetu benn mbër bu ndaw, mbër yu mbag rek lañuy seet, mais xam nga defoo leen loolu. Yéen a ngi ñëw, xam nga, di tete tete mbër yu ndaw yi, xam nga, pour lancer leen.
Yéen a ñu fi tax a
Yàlla na leen Yàlla fay tamit, xam nga, seen site bi gën a nekk dem ba nekk télé ci barke Maam Seydi, te incha Allah rabbi dina am, waaw, si kàttanu Yàlla.
Ayca, kon mi ngi noonu, lamb Sénégal diaspora moo fi jaaroon rek, dal di ñëw ci li nga xamante ne ni moom mooy Ndiaga Euro. Seet si woon ko tey, àndoon ak moom ci niñ koy defee chaque jour rek. Nee naa leen, yow mi toog ci sa kër nekk mbër mu ndaw, toogal xaar ñu ndax dina ñëw. Yow mi nekk mbër mu mag it, toogal xaar ñu, dina ñëw. Beneen weekend lay doon wala dans 15 jours incha Allah ñu àndaat ak beneen mbër ci li nga xamante ne moom mooy lamb Sénégal diaspora. Di guñ ko fàtte benn yoon, caméraman bi moom lañ ciy àndal saa su ne. Nee naa leen Yirim Fara Wade Ndiak Wade Ndiak yoo xam ne ci soo kenn du
Waaw. Maa ngi waaw, maa ngi moom nuyu sama patron, maa ngi koy nuyu, Aliou Lo. Xam nga, ba mu amee combat daf ma may benn un mois liggéeyu ma ko, xam nga, nekk si làmba ji. Billaahi, combat bi ñëw mu jàppale ma, yow ma xaalis ne ma préparé la. Alors yombul quoi, Aliou Lo. Waaw, loo polomali loo pro, waaw, loo polomali. Waaw, di gërëm, maa ngi gërëm tamit, xam nga, Pam Ndoy mooy borom Malibu, moom ko moom ku bëgg a jën moom, ah, demal foofu noonu. Di nuyu sama tante Ndeewa, waaw, sama magu yaay la, loo premier. Waaw, maa ngi koy béggee waat encore une fois. Sama supporters yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Xool, maa ngi nuyu waa Kova Baxa yi, di nuyu waa mool ogo ogo yi, di nuyu sama waa koñ booy, xam nga, Walfana, groupe Walfana 2 yi, maa leen di béggee. Supporter moom kenn amul fayam, dëgg rek, Yàlla moo am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Ñëw nañ, yëngal nañ fii, di woo waa golf, waa Géejawaay, waa Diofior sax ñëw nañ, waa Gambie am na ñoo xam ne ñëw nañ ba si làmba yi ndax man. Waaw, waa Gambie ñëw nañ ba fii, xam nga, waa Fimela même chose. Di gërëm tamit waa nu mu tuddati, sama dëkk Pa Ndiaye, maa ngi koy gërëm bu baax a baax.
Nga fàtte sa turu dëkk.
Non, ah ba rek affaire bu la émission kii, xam nga, da ngay fatu quoi. Billaay walaay.
Sa waa dëkk baal nañ.
Waaw, maa ngi leen nuyu Pa Ndiaye, bàyyi ma ne Ilimaan, maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp, xam nga, di nuyu sama waa koñ, xam nga, ñi gën a jàpp, xam nga, xam ne seen doom mooy dem di uti ji, te maa ngi si entraînement yi, maa ngi sama métier, te dara duma si jëlee, xam nga. Di nuyu tamit sama tante Marie. Waaw, maa ngi koy tante Marie, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, Marie Rose Feko.
Koy dalal waxtaan ak moom ci jaar-jaaram, fi mu jaar ba am combat, loolu lépp dañ ciy waxtaan ak moom. Nee naa leen saa su ne dama ciy ànd ak sama naataango Baye Mor. Ci kanam tuuti rek moom it di ngeen ko gis ci beneen émission, daf cee ne ñu téyel ko micro bi, waaye incha Allah rek ñu ñëwaat, ñu daal di pelloo mbër yi, daal di ànd ak mbër yi. Waaye duma fàtte benn yoon suñu caméraman bi ci ànd ak saa su ne. Nee naa leen Yirim Fara Wade Ndiak Daara Wade Ndiak yokku ñu ci songum xeer laa Wade, sama jëkkër ji laa ciy àndal. Nee naa leen monsieur ak madame saa suñu àndee day neex. Dig daje lay doon.
Di leen ñaanal seen diggante Yàlla na gën a tax.
Amiin.
Waaw,